Ginnaaw nag 150 millions yooyu, Waly Diouf Bodiang nag jaaxle ak njàqare la ci am, ndax moom jàpp na ni moo leen ëpp salaire, waaye moom ku ko fëggoon ni ko da ngay dem kaso wala nga génne lii, moom jàpp na ni moom mënu koo génne. Lu tax nag ñu koy génne, ñu leen di bàyyi ñuy dem? Loolu yi xalaatu Waly Diouf Bodiang la, Alaaji Mouhamadou Diouf.
Buñ ma njattoon tey ne ma boo génnewul 150 millions dem kaso, je vais en prison. Léegi imaginer leen ñoo xam ne man damay jot deux fois ou trois fois ñoom li ñuy jot, ñoom ñu mën a génne 150 millions d'un coup. Donc da ngeen di imaginer aujourd'hui ñoom am na lu ñu def loo xam ne nëbb nañ ko. Et Macky Sall, j'ai entendu l'honorable le dire tout à l'heure, balaa moo dem daf leen a protéger le 9 février. Alors il a travaillé sur deux choses. Dafa njëkk a jële fi CREI. CREI dindi na ko parce que dafa ni fii, dès que je partirai en laissant la CREI, la première des choses qu'on fera contre ma famille politique, c'est la CREI, parce que moom xam na leen, ñoom ñëpp xam nañ ni c'était un système global organisé de prévarication. Ñoom xam nañ ko te mu dindi CREI. Alors en enlevant la CREI, mu jël l'essence de la CREI, c'était l'enrichissement illicite. Mooy maanaam nga am alal boo xam ne yow munoo wax nit ñi foo ko jëlee, nga jékki-jékki rek nekk milliardaire, ñu ñëw ne la yow milliard bi foo ko jëlee te yoroon suñu gafaga réew. Alors bi mu dindee CREI, dafa jël la compétence de la CREI, parce que créé na parquet financier. Mënoon na jël compétence en matière d'enrichissement illicite yóbbu ko parquet financier. Bu ko fa yóbbu woon, enrichissement illicite day yomba def, dafay yomb torop. Non, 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 il a préféré yóbbu ko OFNAC. Yóbbu ko OFNAC ba pare. Et OFNAC, la particularité, c'est que kuñ fa teg aujourd'hui, tu as un mandat, kenn mënu la fa jëlee. Il a mis là-bas un personnage particulier ku ñëpp xam fii, Serigne Bassirou. Vous pensez que Serigne Bassirou moom dina fi wax ki benn Sénégalais ne ko dañ lay poursuivre en matière d'enrichissement illicite? Mais il n'en fera rien du tout. On l'a mis là pour que genre procédure yooyu na ko geler pendant tout son mandat. Alors donc parquet financier sax bu initié woon quelque chose buy niru enrichissement illicite, l'OFNAC a la possibilité de demander qu'on arrête cela. Donc l'OFNAC aujourd'hui est le siège de l'enrichissement illicite. Et ki fa nekk aujourd'hui, ñi nga xam ne, parce que tey li enrichissement illicite li tax mu am solo mooy nit ki mën naa làkkatu def lu ko neex, parce que tout n'est pas révélable à partir d'enquête ou d'audit ou de rapport. Bu ñu juum ci wax ni non rapport bi, non, man gëwuma rapport yooyu. Moi je suis
Voilà, mi ngi noonu Waly Diouf Bodiang moom nag Assane jàpp na ni kon Macky Sall li nga xam ni moom la dindi woon muy CREI samp OFNAC, bokk na ci daal mooy gën a samp ay waa këram laataa moo dem, ndax kër googi ña fa nekk mooy waa këram. Sëñ Bassirou Gueye ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy nuyu, moom moo fa nekk te ci waa kër Macky Sall bokk nag. Jàpp na ni kër googu nag lu ñu bàyyi woon la fi daal pour samp waa këram.
Waaw, am na solo soxna bu dee OFNAC moom ña fa nekk wax dëgg Yàlla duñu waa ay kër Macky Sall, ndax sëñ Bassirou bokkut APR.
Sëñ Bassirou
bokkut APR.
Mais waa kër Macky la.
Non, non, du waa kër Macky de.
Non, waxuma OFNAC gépp de, mais sëñ Bassirou ci njabootu Macky la Mais ci njabootu Macky la.
sëñ Bassirou si boppam laa, du waa kër Macky. Du si njabootam.
Ah oui.
Déedéet.
Kan moo ko fal?
Ah.
Ku ko fal?
Macky Sall la ko fal.
Ah.
Macky Sall la ko fal.
Waaw.
Waaw, mais am njàng ma tax ñu fal ko, ab procureur la.
Waaw, loolu kay weddiwu ma ko.
Mais fu Macky Sall nag ñi mu faloon, du caagéen ku mu fal rek sa waa kër la. Président Bassirou mi bari na ñu mu fal ñoo xam ne duñu ay waa këram.
Mais njabootu Bassirou la ñuy wax.
Duñ maam si kii bi si.
Assane, bul jéem a weddi ba taxal sa bopp.
fi mu nekk nii Bassirou mi njabootu président Bassirou Diomaye laa mën a dégg, mais doontul ma njabootu Macky.
Waaw, d'accord.
Fi ne président Bassirou moo ko yilif.
Waaw, d'accord.
Ndax mooy président, kon njabootu président Bassirou la.
D'accord.
Boo waxee loolu ma daal, mais kee moom amatu fi njaboot. Xanaa waa APR.
Waaw, ñu dem.
Léegi nag Waly li mu wax noonu, xam naa ne communication la rek, mais bu ko neexoon suba mu may ma 150 millions moom Waly Diouf Bodiang.
Yow.
Bu ko neexoon suba suba mu may ma 150 millions.
Yow toogoo fii nekk ne nga ne 2 millions ko nit di may.
Waaw, dama ne musuma gis ko ko maye man.
Waaw.
Ndax nit dana ko maye, mais bu neexoon Waly laa si coobareem.
Waaye da ko yor, da ko am.
Am na ko kay.
Ah.
Li ma wax dañ Waly laataa muy ñëw si gouvernement bi yor nay millions.
Yaay wax de Modou, yenn yi bu ko Assane di wax da nga koy teg.
May teg ma ko, Waly laataa muy dugg si gouvernement bi dafa am ay millions.
Waaw, yaay wax.
Waaw, Waly suñ borom da koo suturaal.
Loo ci xam?
Dama koo xam.
Loo ci xam?
Waly di fonctionnaire di liggéey am ay millions.
Waaw, loo ci xam?
Dama koo xam, damaa xam Waly.
Xam nga Waly xam am amam.
Xam naa ko, ay millions la am.
Am amam xam nga ko.
Waaw, ay millions la am laataa gouvernement bi.
Waaw.
Waaw, ay millions la am. Bu ko neexoon tey mu may ma 150 millions te du ko wàññi dara.
Te Kon Waly milliardaire la.
Maa ko wax. Ah, bu amuti milliards it jege na ko de.
Waly.
Waaw, ndax liggéey yàgg naa liggéey, dafa yàgg a liggéey.
Yow yàggoo liggéey.
Nga ni?
Yow.
Non, bokkuñu, bokkuñu. Kon nag bu waxee loolu da koo wax noonu, xam na ni tey jii kenn du ko laaj ndax li mu am da koo liggéey si mu leer nañ. Ñee nag nañ def noonu lañ war a def ndax li ñu yor dafa leerut, ñu delloo ko. Ko xam ne dañ laa tegal ay chiffres nii la, chiffres yii kat dañoo gis ni jël nga ko.
Fu chiffre yi dugg, nga ne chiffre yaa ngi sama compte banque, ñun la moomoo ko, nga ne waaw moomoo ko, ñu ne indiwaat ko, nga indi joxe. Waali tey jii bu demoon ñu ne ko indi 150 millions, mu ne pour lan, ñu ne ko indi ko rek, bakkanam lay teg si taabal ji, mais du ko joxe. Foofu la waxee ndax moo ko moom. Ñee nag ginnaaw moomuñu ko dañ koy delloo, ginnaaw moomuñu dañ koy delloo, moo gën ñu dem ñibbi seeni kër. Tey képp ku joxe na nga ñibbi sa kër, buñ tëj kenn. Ku sàcc, ku jëlu milliard, ñun la milliard bi foo ko mënoo koo si, ñu ne indiwaat milliard, boo ko indee nañ la bàyyi nga ñibbi, wala ñu ñamal la genn liifu bopp ni ma ko waxee woon. Doy na sëkk si corruption, doy na sëkk. Boo toogee ak say waa sa njaboot ñu toog si salle bi di seetaan télé, sa bopp bi junki, ñun la papa lii nga ne ak liif lañ ma dóor, loo def bañ dóor la liif, nga ne sama xaalis lañ jël doyut ñu dóor ma ak liif.
Kii fëgg moom
Loolu ngay wax booy yi muy histoire.
D'accord.
Joxe hélas.
Loolu li gën rek, est-ce que duñ taf seeni photo rek? Nañ taf seen photo rek.
Ëpp naa def photo yi du ko jar.
Non, exemple ku delloo bam leneen da ngaa delloo sàcc nga delloo nga. Yow dañuy taf comme yaa fi waxoon ne xaw ma ay booy jamono yi booy dañ leen doon wax ay terroriste lañ di ko taf ci ambassade yeeg fu nekk. Est-ce que duñu def noonu rek ku sàcc ba delloo?
Non, loolu day des. Non, lii erreur la rek, du sàcc de.
Ah.
Fob la, fob.
Fob du sàcc.
Boo foboon, boo xamoon xam nga sàcc ki ngay yot te ñi dañuy jël di tamponné di signé, ñooñu sàcc ñu.
Du sàcc.
Am toog si sab siège, taal sab clim, di njoowaan di signé, loolu kay du sàcc, jël la jël séddoo.
Xam nga Assane daa mel ni amul problème yi de, ndax Assane fii laa la fi yónnee ab ak fay ci moom, nga yónnee ko fay nga mu commencé lekk.
Loolu du problème.
Yooyu Assane de mel ni amul problème yooyu de.
Joxe hélas. Jox ko, joxe hélas.
Pare nga ci.
Waaw.
Ok Modou, bu ñu laay mënee xoolal kii fëgg waay daa mi dañuy naqaral de keroog muy sotti li ñu waxoon ci.
Benn waay yóbbante na topp de, nee na bu ñuy liggéey keneen di liggéey nañ ko bàyyi mu liggéey.
Ko wax loolu?
Ñu liggéey benn waay.
Non, bañuñu mu liggéey, mais ñoom dafa mel ni heure bi la ñuy bañ fëgg. Njóogu.
Waaw.
Wally de dafa xam nga Wally moo njëkk a signalé gars yi. Wane ni jëmmarloog ay Ay milliardaires lu jafe la.
milliardaire.
Te mënoo leen a dékku. Ba léegi nag dafa mel ni ci loolu la nekk, d'accordul nit ñëw joxe lu mat 150 millions, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi.
Waaw, xam nga sooy bu xam nga gis nga Assane. Pareen saay nit dina doylu ba nga defee ne yor na àddina ak li ci biiram. Te fekk ne dépense suba sax yoru ko. Mais doo ko gis ci xar kanamam. Du la ko wan ci ay doxalinam.
Doo ko xam.
Du ñàkk fayda. Du wane yenn yi. Loolu richesse la.
Richesse.
Maanaam am la. Comprendre nga. Pareen saa yi nga dem ci bërëb boo xamante ni nit ñi bu fekkee ne jënd mën nañ laa jënd. Mais sa comportement lañ lay respecté.
Ba nga foog ne borom alal.
Ba nga foog ni diw mi am na alal.
Ci la bokk.
Parce que li mu am doyloo na ko. Loolu mooy li ñuy tuddee doylu. Loolu yëpp ay richesse la, ay xeetu richesse la yoo xamante ni nit kaa ngi koy am. Nit yor na àddina ak li ci biiram mais gisu ko. Bu 20 wat doon fii ngeen dóorante ko. Comprendre nga maanaam Doyu ko.
Dëgg dëgg.
Yow nga doylu. Xam nga ñu ngi wax sax xisa bi waa ji yoroon jur gu bari bëgg a ngembal benn nagu benn waay.
Waaw.
Kooku amut lu dul benn nag. Mu ne nag bi nagam la. Jaral na ko mu fay pour nangu nag boobu.
Boole ko ci géttam.
Boole ko ci géttam.
Ci Yàlla.
Pour te dire que ni rek àddina léeg-léeg yaa ngi foog lu bari ci nit fekk ne nekku fa.
Ndeysaan.
Li nga jàpp ni Wally mi ngi liggéey, mais Sénégal ñu ne ku ne xam na ni ñuy dundee, li ñuy gañe ak fi mu jëm. Du li ngay gañe yow doo nga koy lekk. Da nga am famille, da nga am njaboot, da nga am lépp. Ñoo xamante ni bii tey pareen saay ñu ci bari dañuy wékku ci li nga xamante ni bii moom ngay gañe.
Am ñuy jàppale.
Mais doo génn ci mbedd mi naan li may fayeeku lii laay joxe fii, lii laay joxe.
Mi kay léeg-léeg ma ne ko mosal ma Wally, léeg-léeg ma ne ko mosal ma. Waaw.
Léeg-léeg nga ne ko mosal.
Waaw.
Pour la.
Ah, mu bëgg a mos.
Alaaji li kenn musu koo gis. Mosal ma.
Waaw.
Yow muy liggéey ngay liggéey nga ne ko mosal.
Xam nga léegi rek la mu waroon a denc boo dee ko mosal ma mu daal la koy far mosalee dimbalee la ko.
Mosal ma
Léegi nu muy denc Ba tax léegi nag moo tax lu mel noonu moo tax pour mu am lii mu lay wax problème la.
Wax dëgg Yàlla rek Assane nag, Assane dëgg rek yaay miir nag mosal ma.
Waaw.
Comprendre nga? Pour mu am lii mu lay wax problème la, jafe-jafe la.
Nga dëgg
Comprendre nga?
waay.
Maanaam yooyu mooy yi nga xamante ni bii mooy ay mbir. Am na ñoo xamante ni bii Assane, alal ju bari jaar na ci ñoom. Yaa ngi dégg? Mais laaluñu ci dërëm. Xam nga lu tax laaluñu ci dërëm? Parce que doyloo nañ li ñu am. Parce que nit da ngay doyloo li nga xamante ni moom la la sunu borom sédd, nga doylu ci.
Ouais.
Comprendre? Bu boobaa problème yi yëpp doo ci dugg. Gis nga am na koo xamante ni ki tey li ko indil jafe-jafe mën naa dund ba dee te du soxla laal loolu sax. Te pourtant mi ngi ko jël denc ko, téye ko, te mën naa dund ba dee te loolu du ko jël. Léegi loolu mu doon ngaañ ci moom ëllëg. Li nga xamante ni bii moom la wax, xam nga Wally dafa teel a gis gaa yi. Maanaam xam nga dafa am ci nit ñi ñoo xamante ni bii tey buñ gisee dara it duñ ko wax. Maanaam li mu wax lu wér la. Parce que ñii ñuy téye, ñii ñuy joxe 150 millions, ñii boo leen seetee ñoom ñooy mbojo mbojo yi. Yegg seeguñ ci ñi nga xamante ni bii ñooy daj dëpp gi. May mbojo mbojo yi rek buñ mënee di génne lii
Waaw.
moo lay wan réew mi fi mu tolloon.
Pourtant wax nga dëgg de, gars yi ci petit yi lañ commencé, demaguñ ci grand yi, demaguñ ci grand yi.
Ci mbojo mbojo yi lañ nekk fi mu toll nii. Mbojo mbojo yi rek récupéré gum nañ ci. Buñ la waxee li nga xam ne moom lañ ci récupéré ci mbojo mbojo yi.
15 milliards. 15 milliards lañ doon wax de, bu fekkee ni kii la cour kii financier, 15 milliards la ñu waxoon ci gone yi,
Waaw, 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 yoo xamante ni bi récupéré nañ ko ci mbojo mbojo yi nga xamante ni bi ñooy mbojo mbojo yi.
demaguñ ci grand yi.
Mais buñ yeggee ci daj dëpp yi
Nga dëgg de, Daj depuis kat kii nañ ci benn bis 400 et quelques milliards.
nu muy doon?
Bul fàtte.
Falilou Keita nee na ña ngay indi de.
Ah non, ñi
Falilou Keita
Fadilou waaw, nee na caisse de paix confiance.
ngi indi. Ah, am na ñoo xamante ni bi dinañ ne waa man nag wax dëgg Yàlla nag sàccoon naa, waaye du ma xaar ñu di ma woo, naa daw yóbbu gaaw balaa sama tur di wëndeelu.
suturaal jigéen.
Waaw, ñuy xaawi sama sutura.
Waaw, balaa ñuy xaawi sa sutura, parce que dafa am loo xamante ni bi dafa ruslu Assane. Sa njaboot, say doom ñëpp xam ni yow tiwkat papaam wala kiyam am loo xamante ni bi wax dëgg fa Yàlla waroo ko teg sa njaboot quand même.
Mais ba gars yi duñ fi nekk kon naan diw nu ñuy xaar si woo ko ndekete diw delloo na bu yàgg.
Am na loo xam ne ko rus. Ah,
Kon nuñ koy xamee ah
Waaw, am nañu delloo bu yàgg, am nañu delloo bu yàgg.
xam nga tey mbojo mbojo yi nag am na ci ñoo xamante ni bi moom ci daj dëpp yooyu.
am nañu
Ah, gëm naa ne am na ñenn ñoo xam ne même buñ demoon di yóbbu dinañ leen a xaar leen yéen.
Luy lool, lan mooy lool?
Waaw, waaw, il faut ñu xaar parce que dafa am ñoo xamante ni dafa am ñoo xamante ni bii seeni mbir dafa siiw
xaar leen tuuti mënaguñoo jël seen xaalis si noonu.
Dafa siiw ba pare.
ci penc bi, te
Waaw,
Ah, mënuñoo
tamit loolu baaxul ci kii quoi.
baaxul ci gouvernement bi de.
Waaw, baaxut sax ci yoon.
yelloo ko delloo.
Waaw, xam nga tey jii ñu ne son yi bu son yi peut-être kenn xamu ko ci kii, kenn kiiwu ko, bu dawee delloo balaa enquête yee egg mu xam ni kat son bu tourné gis ne jàpp nañ Assane, woo nañ Assane, wala ña ngay enquête Assane naan ko son bi léegi bu daal di daw yóbbu.
Mu dem naa. Waaw.
Comprendre nga maanaam
Ñu téye Assane bàyyi son yi bu nit ñi naan son yi bu lu tax woowuñu ko, lu tax woowuñu ko.
yooyu kii na comprendre, mais am na ñoo xamante ni bi seeni dossier askan wi ñi ngi ne focus ci ñoom. Ñooñu buñ bëggee jaar ci suuf di nga leen wax ne xaar leen, parce que yéen seen bos dafa am lu mu laaj.
Xaar leen ba xam.
Dafa am ñoo xam ni seen bos dafa am lu mu laaj quoi.
D'accord.
Waaw, mais en tout cas daal pour te dire Assane, mës naa koy def, mës naa ko gis, dafa am sama benn waay da daan liggéey kii wàcc, bu wàccee sama waay Mamadou maa ngi koy nuyu boobu mi ngi liggéey SAI xam mi ngi seetaan, da daan liggéey wàcc, bu wàccee daan na gajee kii quoi, daan na gajee loolu quoi, maanaam da doon na gajee jamono yooyu. Bu ko defee ba ne ko lii ngay gañee nii mënut a yor jabar, bul jéem a dugg ci jabar. Moom doon na gañee ay 12 000 par semaine, mais moom da koy leer ne man mii 5000 francs laa yor.
12 000 par semaine.
Waaw
Moom day leer ni man da koy leer boobu dama doon yor 5000 francs boo xam ne bu ma ko yoree semaine mën naa ko yor lu yàgg, mais dama ciy gérer man li ma ci war a gérer, dinaa fexe ba li ma ci war a gérer ma téye ko ci junni boobu.
5 000.
waaw
Yi nga xamante ni bii yëpp kii soxlawu ma ko, ma fexe koo éliminer ci sama dund. Est-ce que ma 5000 francs léegi moom bu ma gisee daf naan ma yow ni ngay gérer jaaxale quoi, parce que maanaam damay mel ni patron te yoruma dara.
waaw waaw, xam naa li nga wax.
Comprendre waaw, dinaa ko organiser ba fexe dinaa am sama warga wut sama suukar boo xamante dinaa ko gérer.
Maanaam 5000 bi organisé nga ko.
Yàlla nag daf may wallu dernière minute bi tu dernière minute am. Comprendre nga balaa yëf yi di jeex.
Borom 12 000 yi moom
Est-ce que comprendre moom tey da ko lekk mu jeex, mu jaaxle nag. Léegi moom lu ko jaaxal mooy man léegi nan laa mënee dund ci jun te da koy wóor ne dara du gaatu.
Moom par semaine lay gagné 12 000.
Waaw, non, comme tey man mën naa yor benn 5000 boo xam ne mën na diire weer bi yëpp.
Yow mën ngaa am.
5000.
Ma mais dama koy Waaw, mais moom 12 000
Te moom 12 000 yi.
Jamono jooju
yi tey bu ko dóoree mu naaw. Léegi looloo koy jaaxal quoi. Danaan mais sa waay fan lay jaar ba gérer? Mi ngi may seetaan fi mu toll moom. Li ko jaaxal mooy day naan sa waay fan la jaar ba 5000 bi war naa jeex, mais bu gisee mu mel ni ki parce que éliminé naa yenn yu bari yoo xamante ni bi dina ma permettre lii soxlawuma ko quoi.
Mën naa ñàkk daal.
Ma fexe dund ci li nga xamante ni bi moom laa yore.
D'accord.